Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu suñu naataango yi nga xamante ne ñoo fi nekk, di nuyu suñu mbokk journalistes yi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Taxawaay bi metti na, waaye nag gis nañ ne réew mee leen ñor. Man nag ci ki may wax mooy li xew assemblée. Nuyoo woon na bu yàgg, dañ koo fayut. Li xew assemblée nuyoo woon na bu yàgg, dañ koo fayut. Ndaxte bu fekkee ne ay député yoo nga xamante ne askan bi ñoo leen fi teg, am kilifa bu nekk ci kaw, moom mooy buum di bumi, muy président Macky Sall. Seetaatal sa bopp, yërëmal askan bi nga xamante ne ñoo la teg fii. Waaye jël benn ay nit yoo xamante ne mun naa ne ay nit yu ñàkk solo, ñu leen di woowee ay jigéen. Man dama defee ne ñooñu dañoo manqué, ndax jigéen bu mat jigéen di yaay, am borom kër, yori njaboot, kenn du la xeexloo, ñu la saagaloo nga di ko def. Ami ñii bi ami, maa ngi lay massawu. Waaye nag nit da Olof Njaay danaan loo rendi sa loxo lay nàcc. Dangaa tooñ kilifa te loolu du sa cër te waru la. Jigéen da ngay xam ne jigéen nga, nit da ngay am warma, respecté pas-pasu nit. Tey nee naa moom ami ñi bi góor ñi ñoo ko def loolu, waaye am na jigéen yoo xam ne bu ñu fa nekkoon dinañ ko tige dege moom. Leneen la ñuy wax ci moom, leneen la ñuy wax ci moom. Nañu am cër, am respect. Dañuy sàllalu ñëpp ndax ci si kaw la jóge. Ñi seen njiiti ñoo njëkk manqué de respect askanu Sénégal ba pare. Ci boobu jamono bu ñuy wax dëkk bi xiif ak leen di bëgg a rey, ci boobu jamono bu ñuy wax loyer bee ngi cher, ci boobu jamono bu ñuy wax liggéey amul ci askan bi, kenn liggéeyul. Waaye nag dañoo xam ne li italien di wax, li manque fara poco Macky Sall vai via. Loolu moo tax ñuy tëb tëbi di telli telli, ndax xam ne dañuy ñëw mëkk xorom léegi. Jeexal nañu takk te askan bi xam nañ ne jeexal nañu. Loolu moo tax ñu bëgg dóor nit ñi ci kaw askan bi. Waaye Yewwi Askan bi, askanu Sénégal dafa jël, dañu jël dugal ñu ci seeni xol, ñu di leen liggéey lu mat sëkk. Ndegam dañuy nekk opposition, iir leen, yiir leen te duñ leen toroxal benn yoon. Ba boobu ñu jël seen xol yi def ko ci ñun, moo tax mënaluñ ñu dara. Waa kër Macky Sall ñu tuuti lañu. Askan bi dañoo dañ ci yéen, dañ leen a wan ginnaaw. Yéen li ngeen mënut a digérer mooy dóor yi ñu leen dóor, moom leen metti boobu ba tey. Yéen a ngi xool prox ndoll boo leen jaar pour mën a toroxal nit ñi, mais doo leen ko mën. Yewwi nag, jigéen yi ci nekk ñàkkuñu fayda, ragaluñu, ñu am fit lañu, ñu am fayda lañu, te fu leen ñu woo dinañ leen wuyu. Dafa am loo xamante ne nag basta, dafa doy. Macky Sall, Sénégal gii ñu nekk, li fi manqué dafa bëri te da nga ko war a lijjanti. Nga woo sa njaboot gi nga xamante ne nee nañ dañoo jébbalu ci yow, nga teg leen ñu toog, ñu arrêté li ñuy def, parce que nag dootuñu mayeti kenn koo xamante ne yaa ngi Benno Bokk Yaakaar naan yaa ngi sàllalatu benn sëriñ fii. Amu leen respect, respecté wu leen kenn, parce que ay baadoola yoo xamante ne ay dërëm da leen a wër. Koo xamante ne yaa ngi doon mëq ay xorom, tey nga tiim ay meew yoo xamante ne ay dégg la, di sàcc xaalis bi di ko dugal fu nekk. Moo tax ngeen fuy. Dinañ leen wax ne nag fii Sénégal la, li leen fi dese matatul dara. Ngeen takk seen bagage, abal nit ñi. Troisième mandat moom, bu dee da ngay nelaw di ko génti, ngeen jël ko teg ko fee, ndax askan bi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Trop nag c'est trop, lu ëpp nag dafay tuuru. Nee ngeen fi woon Adji Sarr dafa ëmb, ba léegi wasinul. Kii tamit nee ngeen dafa biir, na fexe ba wasin. Arrêté leen li ngeen di def, mënu leen fi tëj kenn. Boo dóoree ñu dóor ko. Man mii tey bu ma fa nekkoon dama koy wal. Man mii tey bu ma fa nekkoon mu salalu sama sëriñ, man sëñ Touba rek laa yaakaar, dama koy tege dege ma. Lu leer laa la wax. Nañu am cër, nañu respecté nit ñi. Wasalaam.
Bu may wax avec beaucoup d'émotion laay waxee, parce que dama am gàcca, dama rus, parce que képp kuy jigéen tey rus nga, parce que dañu foogoon ne ñun ñi nga xam ne ñooy jigéenu Sénégal, bu ñu jëlee ay jigéen yóbbu leen Assemblée nationale, ñooñu dañuy am ay valeurs yu ñuy incarner. Te ñun lan lañ xamoon ci jigéen? Mooy am kersa, mooy am fulla, mooy am retenue, mooy jigéen moom da doon doon jigéen. Te bu ñuy wax jigéen mooy jigéen. Mais tey lan la ñu seet? Dafa am benn parti wala benn coalition boo xam ne dafa foog ne jigéen dañ ko war a utiliser, jël ay jigéen def leen ay chiffonnière, jigéen yoo xam ne pour ñu wane seen jigéenite, xam nga lu ñuy def? Saaga, xuloo, tappaas. Foog naa ne loolu du rôlu jigéen ci Assemblée nationale, parce que Yàlla dafa def dañu amoon ay jigéen yoo xam ne ay amazone la ñu woon, nekkoon ay modèle. Dinaa ci citer kenn rek, jàngul woon, mais c'était une des meilleures députées nga xam ne ci Sénégal, muy Adja Aram Diène. Mu doon ku màndu, ku am fulla, koo xam ne bu taxawoon rek bu waxee mën na représenter jigéen ñëpp.
Mais modèle yooyu malheureusement dafa amatul. Te xam nga lu ko indi? Mooy waa Benno, parce que loolu lañ leen jàngal. Wutuñu ci ñoom xam-xam, wutu ci ñoom personnalité, wutu ci ñoom éthique, wutu ci ñoom xam-xam. Mais xam nga lu ñu wut ci ñoom? Mooy lii rek: xuloo, xeex, ñàkk fayda. Et c'est dommage pour jigéen. Ma am gàcca ci man nekk jigéen, am gàcca ci jigéen ña nekk assemblée. Waaye heureusement ñu am ay jigéen yoo xam ne quand même, bu ma sax quand même, ay jigéen yoo xam ne ay fierté lañ, muy jigéenu Yewwi Askan Wi, jigéenu opposition. Seen taxawaay, c'est l'occasion de vous dire toute notre fierté, parce que ñu ngi leen gis ci seen fulla, ñu ngi leen gis ci seen xam-xam, ñu ngi leen gis surtout ci seen retenue, parce que loolu dafa am solo ci femme sénégalaise, parce que c'est des valeurs yoo xam ne ñun dañ koo jàng ci suñuy maam. Mais malheureusement loolu yëpp ñu ngi koy dévoyé. Te xam nga lu ko indi? Mooy benn nguur bu ñuy wax nguuru Macky Sall. Parce que lan lañ leen jàngal? Comme amuñu argument, attaqué. Te li may gën a metti, des fois dañuy attaqué ñoo xam ne sax seen yoon nekkul ci législature bi. Des fois ñu attaqué Ousmane Sonko, ku bëgg buzz moom ngay njëkk attaqué, et c'est dommage, surtout pour jigéen ñi nga xam ne ñooy mener combat boobu. Vraiment c'est dommage. Te bu ñu dafa am ay fondamentaux yoo xam ne ñun au niveau du Sénégal kenn mosu ko yàq, te ñu ngi koy yàq. Et la République aujourd'hui est en danger, parce que dafa am loo xam ne kenn du ci kaf, kenn du ci fo. Mooy lan? Mooy foi, mooy ngëm-ngëm. Naka la ñu mën a bàyyee benn jigéen poussé ko muy attaquer toute une communauté? Ñoom bu ñu bëggoon fay ay wi, bu ñu bañoon taal réew mi, mais dañ koy woo wax ko dëgg, qu'elle s'excuse. Bon nag loolu y a eu complicité et dañ koy dénoncer, cette complicité là. Nee nañ violence. Non, non, amul violence. Xam nga lan mooy violence? Mooy ndaw jigéen ñi ñuy instrumentaliser, def leen comme ay bàyyi ma, ñuy saaga, foog ne ci robinet mbedd yi lañ ne. Robinet mbedd ña fa nekk sa léegi dañu am classe, dañu am classe, am personnalité. Waaye jël jigéen nga takk sa ndigg, nekk assemblée, Sénégal yëpp di la seetaan, sur le plan national ñu lay seetaan, sur le plan international, amoo looy wax di saaga ndey. Mais loolu quand même du modèle, parce que nous devons être des modèles ñun femmes yi, parce que xale yi ñëw ëllëg, ñun dañu war a jël ci ñoom, jàngal leen ba ñu nekk seeni modèle. Mais xale yi de ñii bu ñu jàppee ñii comme modèle, mais réew mi tas. Mais di leen wax ne, comme je l'ai dit tantôt, am na fondamentaux yoo xam ne kenn du ko laal, muy pas-pas, muy diine. Non, ñoom yi ñu def sax dafa ëpp de. Xam nga laal nañ Moustapha Sy, yàlla na ko Yàlla yàggal taxawaayam ci réew mi. Laal nañ ko, gis nga bu ñu bàyyee ca Mauritanie lañ jëm, jëm ca Laayeen ya, jëm ca yeneen. Mais am na ñoo xam ne nag ku leen laal dootoo laalaati. Nañu def très attention. Moi je leur demande de très faire attention, surtout suñu faamu Bennoo yi. Dañ leen di lancer un appel, parce que ñun duñu ay seeni ennemi, jigéen lañ comme ñun ñuy jigéen. Di leen wax nañu xoolaat seen bopp, xam ne réew mi ñoo ko bokk, te ëllëg dañ fiy bàyyi suñuy doom, te bu ñu tas réew mi. Te Macky Sall mi ku ko topp, jigéen ñi topp ko ñàkk fayda, jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi, non, dañuy ànd ak moom tas réew mi, parce que moom troisième mandat jaral na ko lépp. Te nag na xam ne li muy jaral faamu Bennoo yi lu ko ëpp jaral nañu ko, parce que fii jigéen de tëdd na ci tali, jigéen chaîné na boppam, jigéen tëj nañ ko kaso, jigéen gazé nañ ko, jigéen def nañ ko lu metti. Loolu mooy violence. Te ñu ma ne bi ñuy jël ku mel ni Mame Diarra Fam def ko ni ñu ko defoon assemblée, ana tey ñi doon wax ne dañuy protéger jigéen contre les violences? Ana ñu? Ana ñu? Wala affaire naa fekk la nañ waxante dëgg. Loolu nag ñun jóg nañ taxaw. Ñun duñu ay jigéen yoo xam ne dañuy prôner la violence, mais ay jigéen yoo xam ne la, jigéen ñu am fulla, di lancer un appel à toutes les femmes, ñu xam seen bopp, bañ a nangu kenn di leen instrumentaliser, bañ a nangu kenn di leen def ay chiffonnière, kenn tamit di leen jël di leen teg comme chair à canon. Loolu bu ko benn jigéen nangooti, plus jamais cela. Loolu la ñuy wax suñu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk assemblée, féetee ca beneen côté bi, di ko wax tamit jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu politique bi. Jigéen day am fulla, jigéen dafa war a nekk exemple, jigéen dafa war a nekk modèle, comme on l'a dit tantôt. Di massawu ku mel ni Maïmouna Bousso, bu fekkee dañuy wax violence rek, kooku la ñu njëkk a def violence.
Nga jël sa alal tabax sa kër ba mu rafet, ànduñoo ak yow ñu toj ko. Mais ana ñuy wax tey violence? Lu tax ñëw ci ñoom jàppale ko? Dama ne en tout cas ñun les femmes de Yewwi Askan Wi, nous serons seulement une et indivisible autour de nos leaders pour que lii jóge fi, troisième mandat du fi am et dinañ am alternance. Troisième alternance bi ñuy wax, incha Allah dina fi am, te ci Yewwi Askan Wi lay jóge, te jigéen ñi ñoo koy porter. Je vous remercie.